Jug foofu barki dem moo
Tribune yéene kaay nee na yéenay tax ñu may tutoyé ci plateau bi, yéen waa Tëngéej. Abdou Khadir Diop, ñu koy nuyu baax, préfet bu Bambey, Diourbel, du Diourbel, ñu koy nuyu bu baax am monsieur le préfet bu Tëngéej bu bees bi. Tribune yéene kaay nee na programme d'assistance aux victimes des manifestations politiques et à leurs familles, ndax nguur gi dafa jël dogal ne ñii ñuy wooy ay victimes ci événement yi fi amoon passé récent, ñoom ak seeni njaboot dañ leen di dàmp.
Yàlla.
Tribune yéene kaay ne tojkat yi, taalkat yi, dajjikat yi.
Bilaay, Sénégal du rëy.
Ñooñu la ñu naam.
Ah.
Mais est-ce que ñooñu la ñuy naam?
Après day mujjee doon baxuus.
Non, non, ñooñu.
Yow da nga siy gis ñoo xam ne sario la ñu yoroon dugg ci Auchan yi, sol ba mu fees, ravitaillement boo xam ne 6 mois toog seen kër.
Ñii ay burweng lañu yoroon, burweng.
Il la xëy. Ñi dugal seen 4x4 nag.
Doon daj.
Burweng.
Wóor na Yàlla.
Burweng nañu yor, dem sol, génn daw.
Sol ba fees daw. Ay kilifa nga gis ñoom, du ma waxee pas kilifa, mais ay borom yi njaboot.
Dugal ci benn.
Profité si gàddu dem yóbbu seen kër. Ñi doon toj. Ñeneen ñu jàpp leen tëj. Ña songoon baar bee ba doon baane xale yu jigéen ñi. Am na fi di.
Am na, am na, am na, am na, commencé woon na am.
Am na fi. Fekk xale yu jigéen si biir baane leen. Yow ñi ñu ngi toj, ñii di baane.
Yow xale jigéen ñi noonu ci baar ya ñoom it.
Fa lañ doon liggéeyee. Ay serveuse lañu di. Ñu jël baane leen ba pare dem. Baane leen naan butéel yi dem. Les casseurs indemnisés.
Non, Yacine mooy société.
Ah, du dëgg.
Bu Yacine daanoo fii.
Boo fi daane dañ lay jël en direct.
Naan ma métti sa sees.
Yéen kilifa gi doon doo daaxee xale bu jigéen bi fii si tali bi, yëgu leen ko.
Kan la yow?
Yow yëgoo lu fi xew. Benn.
Xale bu jigéen bi xoolal moo kilifa gi ba 2 heures du matin ralli Paris Dakar ñuy wër.
Kilifa gan la yow?
Yow yëgoo loolu.
Kilifa goo xam ne man su ma koy gis ci télé yi. Dëgg tax non, xale jigéen man daaneel na ku ne.
Dinaa la ko wax. Billaay, ab punkal nañu fi dégradé bërki démb fii.
Ii.
Topp xale bu jigéen bi naan kaan ngir Yàlla maa juum, baal ma.
Baal ma. Ndeysaan.
Xoola.
Fan la loolu?
Seytaane dafa am nag.
Yow après ma taalal leen lampe yi.
Yëgoo loolu.
Les casseurs indemnisés, les FDS blessés, forces de défense et de sécurité. Ci événement ñii nga xam ne nag ñoom takka dem fu mu nekk nii da ngeen bëgg yàq sama rek après moo ko ma taalal la lampe yi.
Taalal ma ko nag li tës.
Mënul nekk léegi. Bàyyil ma wax ba pare parce que ñii ñu déglu tam kilifa gi yitteel na leen, après naa leen jox identité bi, mais force de défense yi nga xam ne ñoo doon aar askan wi, waaye léegi ñoom mérité ñu dàmpaay.
La ilaha illallah.
Kooku ñu tiimoon gàddu brique dóor ci bopp bi, def naa ko ci Parcelle la bi.
Waaw, côté Parcelle la woon ndeysaan.
Kooku bu ci dee woon tey, est-ce que kooku bopp bi mi ngi moom ba léegi?
Policier boobu moom jar na tuddee tëli. Wala ñu tuddee ko benn infrastructure ci dëkk bi.
Kii loxo bi dagg nag.
Mais ñoom mérité nañu ndàmpaay.
Gendarme bi mooy
Sa waaw wala.
Waa léegi ñooñu bokkuñu ci.
GIGN la ne.
Waa investisseurs yi nga xam ne ñoo yoroon seen xaalis samp dara ci réew mi, suñu champion nationaux yi, seen bërëbu liggéeykaay yi, ñii ñu taal seeni oto, ñii ñu taal seeni station, waa ñooñu bokkuñu si, warul ñu leen daal.
Xam nga baal ma quoi. La mooy cynisme, le comble du cynisme.
Waaw.
Bi événement yi di xew jamono yooyu, ñu bëri ñi nga xam ne ñoo faroon fee di def seen propagande. Tey ñooy wane benn bombe laa ci dëkk bi. Et il faut qu'on en parle toujours. Il faut qu'on en parle toujours.
Jar na ko.
Ah, am na ci koo xam ne ci benn média public lañ ko jox mu jiite ko.
Waaw.
Day jël beneen employé foofu ci média public bi, envoyé ko ci média privé am. Ba tey loolu mi ngi am Sénégal.
Yàlla baax na.
Wala dañuy waxante dëgg.
Nee nañ le Sénégal pays des paradoxes. Wax fa dëgg nag fi mu nekk nii ci loolu lañ toog.
Mooy loolu mooy paradoxe yi ma def Mambay.
Mooy li nga wax sànq.
Waaw, lu bëri dañ ko doon def pour heure bi nekk ci noos gi. Li mooy dëgg. Di wax loo xam ne du benn dëgg, def manipulation, désinformation.
Ma Serigne Faye lay wuyoo, ancien commandant du groupe opérationnel de Dakar, God la ñu ko tuddee bu GMI, nee na ceux qui ont incendié l'UCAD, xam nga la moo nekkoon seen bëgg-bëgg it, song fi nga xam ne mooy daaf, suñu këyit yëpp yàqu na faf. Ah, daaf ak fan direct, waaw, daaf cible la DAF et la direction des élections, ñu daal leen di song. Waaw, lii dañ leen war a daan parce que man xaw ma victime yi de, damay laaj rek ba léegi de, damay laajte rek, xaw ma victime yi. Nee na ñii song université bëggoon nañu song dafa direction des élections. Jamono joojee nga xam ne investisseurs yi ñu ngi xaar ñu leen di dàmp, ñu maanu seen mbir, xam ñu ndax nañ jot seen wàllu am déet. Bougane Gueye Dany bokk ci investisseurs yi moom.
Mais Mambay, jamono yi am na ñu ko weddi. Li ñuy wax nii ak li policier bi wax nii, chefu police bi GMI wax.
Waaw, am nañu ko weddi woon.
Am na ay leader d'opinion ñu taxaw ci dëkk bi ne boobu amul, ay sos la, dañuy manipuler.
Yàlla baax
Dañoo waroon am ngoru génn waxaat.
na. Galotaal nee na moo kooku kumu dinaa leen tàllal lampay après kilifa kooku ko mag ci réew mi. Souvent ngeen koy gis ci télé yi, bu ma bañul wax sax tout le temps ngeen koy gis ci télé yi muy wax te muy wax caractère bi mu am.
Waaw, mais maam, c'est normal loolu.
Bougane, le président Barrow moo ko dalal foofee sa Gambie.
Dalal na ko, waxtaan nañu. Bu mbul bañee làmmaay ndam.
Waaw.
Lu mu gàtt gàtt 25 millions de dollars manees nañu ko investir foofee sa Gambie ci wàllu média bi. Maa ngi nii premier candidat pour dem. Man daal boo bëggee mën naa fa def matinal wala ngoonal wala guddi gi. Heure loo ma teg rek.
Man I shall improve.
Man fu mu nekk ni Sénégal moom.
We will improve our English.
Waay waaw, mën nañ jàng anglais fu mu nekk nii.
Ñu commencé jàng anglais balaa ñuy dem foofu. Ah, foofu na.
Waaw, jàng
Léegi plateau bi
Je me débrouille.
ñun ñëpp dañuy gàddaay.
sax léegi dañuy nuyoo anglais, tëjee anglais.
Waaw, voilà, je me débrouille en anglais. Balaa ñuy dem Gambie, waaw.
Waaw, après je me débrouille en anglais bi am na.
Ci kàttanu Yàlla de, yéen moom doo leen gis Gambia connecting people be.
Gambia dinañ fa dem de.
Baax na.
Man de ma yóbbu sama force, yóbbu sama bopp. Toog par force ci plateau yi naa leen maa ngi en
Kenn du dem.
Loo ci mënti dégg de, Sénégal moom du réew moom.
direct. Dooroo bëgg tabax.
Réew la nag Sénégal am na jàmm.
Tabax gu ñu dañoo bëgg tabax.
Am na jàmm de.
25 millions de dollars boo xam ne nii mënees nañu xaar Bougane Gueye Dany investir que foofee sa Gambie ci média, ingénierie donc informatique ainsi que dans l'agro-industrie. Bumbul mbañee la may nangu. Allocation forfaitaire pour les ex-détenus et autres victimes recensées, les 500 000 crée donc le désordre chez Pastef les patriotes. Parce que ñoom waa Pastef boo seetee ba si biir ñoom sax mbir mi ni ñu ko doxalee nii ñenn ñi. D'accord ñu ci. D'accord ñu ci de.
Mansour Faye moom temps yi takk na fitam gëlëm wàcc moom.
Sóora lu mu xewle, Mansour Faye tire sur le nouveau régime.
Sóora Sóora Malick.
Diomaye et Sonko n'ont aucun projet, juste des inaugurations de Macky. Waaw, ba fii nag moom ngénte bâche bu ñu teg rek doomu jàmbur doonu ngénte.
Maalaw du woon projet Macky.
Maalaw ma wàccee sa ko moom maire ba ci boppam ñoo ko moom.
Mais du woon projet Macky.
Ah, wax ñu dëgg. Lii quotidien mi ngi ci mbiri Farba Ngom au Sénégal et dans la diaspora, ralliement massif donc au combat de Farba ña nga ca la nouvelle responsabilité plus que jamais dans l'opposition.
Waaye yow demal waaye Amadou Ba mi bu ñu tardel waaye.
Kii nga xam ne moom mooy ah doo bàyyi Amadou Ba ci réew mi la bokk.
Waaye demal
Léegi
Ah,
sa waay.
ay mbiram de moom.
Amadou Ba, ces informations n'ont aucun sens. Amadou Ba, Cheikh Oumar Anne et compagnie militent pour l'unité de l'opposition. Lépp mën naa nekk ci miim réew mi.
Ñi ñoom demaguñu kon.
Est-ce que du ñoom lépp ñoom ñoo ko yëgul?
Nit ñi de xam nañ ne ñoom yëgaguñu, waaye nit ñi yëg nañ ne
Waaw.
Waaw.
ñoom moom dem nañ moom.
Est-ce que du ñoom lépp ñoo ko yëgagul? Le mandat yéen kaay di dikk ci Diomaye plaide pour un changement de contenu. Ndax journée set setal yi nga xam ne dañu ko doon woote weer wu jot, fu mu nekk dañu koy stand by teg ko ci suuf. Ah, léegi Diomaye neen day toog xeltu xalaat ba pare xool beneen format bi nga xam ne moom la ñuy génn pour gaa ñu sóobu ci bale mi. Bale nag lu am solo la. Bale moom wax fa dëgg loolu Sénégalais yëpp war nañ ci mënoon nañ ci jàpp ci bale mi. Wax fa dëgg
Non, il donne vraiment le bon exemple.
Maître El Hadj Diouf moom it war nañ ko indemniser de. Dañoo sàcc ay ginaaram
soosam
Ginaar.
ci frigo.
moom mi ñu këppoon soosam. Waaw, Maître El Hadji Diouf
Dañoo këpp ay ginaaram ah.
soosam ak ginaaram ci miim réew. Yow càppateen léegi li nga koy gis bareetul de. Nga ne séeréer yi bi ñu duggee seen kër ñi
Dañu lekk zoos.
Du jàmm de.
coow li bari lool ci kër séeréer yi.
Du jàmm de.
Ñu ne waa lii moom ba jàmm la, mu ne du jàmm de, dañuy lekk soos.
Doos.
Assistance aux victimes des événements de 2021 à 2024 mi ngi nii. Des mesures donc attaquées dont la forme et le fond mi ngi nii. Sidi Kounta mi, collectif des ex-détenus, les 500 000 ne suffisent donc pas pour réparer les dommages causés par 2 années d'incarcération. Ñu tëj la 2 at nga génn ñu laal la 500 000 ne la doxal tëj. Maître Moussa Diop daal di wax moom it nee na la bonne gouvernance dans la rupture voudrait qu'une indemnisation des victimes avec des deniers publics soit faite par voie judiciaire et non politique.
Dëgg, mais agent judiciaire de l'État kon lan la fi nekk?
Maama jaaxal. Ab
Te bu état di indemniser, day mel ni ne état moom moo am tort dans cette histoire. Or les responsabilités n'ont pas été situées.
nee na ce qui se fait est en porte-à-faux avec ce pourquoi nous nous battions. Les véritables victimes ne se limitent pas à des militants du PASTEF.
Il faut pointer la responsabilité de l'ancien régime. Macky Sall a trahi le peuple sénégalais.
C'est pas c'est
Bi ñuy def non lii lépp trahison la. Da nga fàtte bésu tey bi le 3 février lay dàq élection yi. Da nga ko fàtte.
ah.
Mame Mbaye, Aïssata Tall Sall bi muy défendre affaire bi assemblée, elle avait évoqué benn commission d'indemnisation. Waxoon na ko. Waxoon na ko de. Léegi man pour man commission indemnisation bi bu amee indemnisation ci fule boobu la waroon doon. Mais ba tey commission indemnisation boobu moo waxoon mosuñ ci wax dara ba tey jii.
Mi ngi Abdou Mbow wax na c'est un précédent dangereux. Depuis quand c'est à un gouvernement d'indemniser des victimes de
Waaw, vraiment.
Il n'a rien à dire, Abdou Mbow.
manifestations et pas à la justice de le faire?
Vraiment.
Il n'a rien à dire. Abdou Mbow moo ànd ci amnistie bi, moo ko doon défendre.
Député la di ñoo ko défendre, waaye tey nag fusil yi moo changé d'épaule.
Lan la ñuy wax? Waay, Abdou n'a rien à dire. Waa kii, ils n'ont rien à dire.
Li mooy politique u Sénégal.
Vous avez trahi le peuple sénégalais.
En mbay mu noppi.
Mais bien sûr, lan lay wax?
Abdou.
Faut pas prendre les Sénégalais pour des demeurés quand même.
Très bien. Pourquoi n'indemniser que ceux qui ont été victimes dans leur soutien à Sonko? C'est une façon de les récompenser avec l'argent de tous les Sénégalais. Waa léegi société civile bi nga xam ne ñoo fi teg di wax tëddee ñaaxaanaay, lu ñu wax ci lii, bëgg naa ñu yee ci yàbbi da joxe seen Babacar Ba daal laa dégg ñu wax ci.
Journaliste yi daje Journaliste yi daje woon contre le troisième mandat ñoom.
Waaw, journaliste yi. Waaw, am na journaliste yi fi taxawoon.
Journalistes yi.
Dafa dëgg journaliste yoo xam ne
Am na ñu jël seen wàll ci nar wi de, sedd nañ leen bu yàgg.
Baadu.
Def nañ leen ay directeur, am na ci.
Ñun ñi ñu tafoon suñuy photo, boole ñu si les bañ.
Waaw.
Ñun pourtant ci ay victime, ci victime yi la ñu bokk de.
Wallaay.
Man mii maa ngi woon ca photo ba, ñu ne ñi ñoom dañ leen war a éliminer, bokk.
Ak duñu saaga à longueur de journée.
Ah tamit ci victime L'exclusif a ngi nii.
Waaw, saaga itam duñ ci wax.
Bougane reçu en audience par le président Adama Barrow, le groupe Bouygues donc Corporation et les prévisions d'investissement de 25 millions de dollars en Gambie.
Saaga mën nga ci porter Ku ma saaga ku ma saaga ma porter la plainte, man fii laa ko waxee.
Nga ne saaga ya?
Ah.
Ku ma saaga.
Nga ne saaga ya? Saaga ya?
Ku ma saaga.
Baa di ci plateforme bi. Ñun chaque jour ñu jox ñu ndékki.
Te ma xam ni te ma xam la te ma xam la te nga xam ni man xam naa la.
Loolu léegi ñun
Boo ma saagaa ma porter la plainte.
Ñun de ñun chaque jour sama genre bi moom chaque jour ñu jox ñu
Non, man sama bopp laa wax, sama saaga man bu jëm ci man.
Ay pseudonyme quoi la ñuy utiliser, ñoom ay tapé lañ ci day
Mais da lay woon ne du ñu fësal.
Non, am na ñoo xamante ni nëbbuñu seen bopp.
Yow di sañ la saaga tama ne fi yow. Ah non.
Yow plateforme bi chaque jour ñu jox ñu ndékki.
Ñun de dañuy saaga.
Yow nit dina la saaga Yacine jàkkaarloo tama ne fi.
Je vois pas l'intérêt d'insulter les gens quand même, hein. Pourquoi?
Si wax sa xalaat.
Ku la saaga woon dina la neex, faut arrêter C'est même pas élégant.
Mais Yacine. Yacine, ginaar bu doon sax dunqi or sax bu tey kis lañ koy dàqee.
Waaw.
Am na ñoo xam ne loolu lañ xam.
Mais saaga la ñu xam.
Loolu lañ xam.
Xam nga bu fekkee.
Man ku ma saaga te ma xam la naa la.
Yow saaga lañ la doyee kay.
Waaw, loolu la.
Sa liggéey.
Voilà, loolu la, waaw.
Saagal. Bu fekkee sunu saaga yooyu ñuy saaga yaa ngi ci yëg sa bopp rek, am problème, def nañ ko sarax.
Waaw.
Bu fekkee saa boo saaga ñu yónnee la ora kii, yónnee la guney ndaw.
Déedéet.
Ah.
Mamadou. Fekkee saaga boo saaga yaa ngi si dégg.
Jëlal, def nañ ko sarax. Saaga muy dox.
Saaga muy dox.
Bu fekkee saaga yi ñuy saaga mi ngi dox.
Oui.
Def nañ ko sarax.
Waaw, maanaam 8 heures 8 heures 1 minute.
Dañ lay bëgg a noppiloo.
Waa journée set setal bi. Diomaye nee na rangé na bal yeex rato yeex yooyu yëpp ngir nag xalaataat toog xool beneen format bu nga xam ne dinañ ko woote. Jéena ana Oja.
Oja ngi noonu, nee naa Diomaye ndeysaan, président Diomaye Diakhar Faye defar ki.
FDS yi xam nga ne waroon nañ leen ndàmp de.
Waaw.
Ana Oja, jox ma ko. Oja fu mu ne?
Demal, mi ngi ne.
Abba Mbaye, kon yaay wax noonu. Youssou Ndour bii mi ngi nii, yu mu ngi way projet bi.
Maam doo dem.
Yu nag xaw ma bii nag son bi noo ko war a génnee, fekkee la si boole, xaw ma fexee la si boobu la, xaw ma lu mu ci doon. Waaye yu ngi way de. Doo réew mi ak sama yàlla baax na, yàlla baax na.
Ana lan moo gën a fës ci.